Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo jël ko sos ko ci na ko Xaadim Rasul waxee woon ba mu yegsee Daaru Salaam, ñun ñëpp ñu boole booloo sof ko ci ba mu wàccee Daaru Salaam. Loolu la waxoon keroog ba mbir mi soppi ko ba mu ñëw ci loxoy sëñ Cheikh Lo it ñu sof ci loolu. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Ma toog ak suñu wayjur nii di Baye Ram Sarr ak suñu rakk sëñ Cheikhouna Gueye ak mbooloo. Am tuuti loo xam ne lii rek xam naa ne danoon ko waxaat, waaye ñu wax ko nii télé bi jël ko. Mooy magal gi ci jëmmi boppam dafa am leeral ak jàngat bu ñu ci def, ma di ko jottali. Mooy magal gi Cheikh Ahmadul Khadim 1902 la jóge ci géej gi ñibbisi fii dem Daaru Salaam. 2 1912 lañ sañc Ngaabu gii ñu koy def, kon màggal gi moo mag Ngaabu. 1925 la sëñ Cheikh Lo mii gane àdduna, kon màggal gi moo mag sëñ Cheikh Lo. 1927 la sëñ bi bàyyi ko, la fi sëñ Touba bàyyi ko, ñu ëbb ko Touba. 1960 la ko sëñ Fallou door a jox sëñ Cheikh Lo. Calculer nag 2 ba 60 ñaata at la. Lépp magal gaa ngi takk ci kaw, kenn jotu ko, joxuñ ko kenn. Kon loolu jërëtut kenn di wax ci màggal gi diw la ak diw la ak diw la ak diw. Liñ fi tëb lépp dafa bari, ndax 1902 ba 1960 loolu ñaata la? 58 ans yoo xam ne kenn néewul moo ko moom, joxuñ ko kenn. Loolu rek laa bëgg mu leer, ñu fàtte kiyee ko moom ak kaak sëñ Cheikh Lo la ko Yàlla jox. Tabam ko joxe itam yaatal na ci ñëpp. Gis nga ni mu yaatoo tey, gis nga ni mu yaatoo daaw, te it déwén lay gën a yaatu. Baye Ram, loolu rek laa ci bëgg a leetar, yaay suñu kilifa. Bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Sëñ Babacar, li nga wax man daanaka mënuma cee teg dara, ndax li nga wax rek ni la amee. Yàlla dogal na màggal gii ku fekkee nin ko joxee sëñ Cheikh Lo waroo ci am sax ay werante. Dëgg la nag, moom am na ñoo xam ne boo dégloo sax ni annoncé ak yuy da nga ci xaw a am tuuti ak jaaxle, waaye jarut jaaxle, ndax màggal gi moom sëriñ Cheikh Lo la ko sëriñ Fallilu Mbakke jox ñun ñëpp ci suñ kanam, ñu ànd sëñ Cheikh Lo di ko màggal ba jóge fi. Cheikh Mbakke Lo Yàlla teg ko ci kanam muy màggal màggal gi, ànd ak ay rakkam ak i bokkam ak i taalibeem di ko màggal. Kon nag ñun li ñuy def te gàttal rek mooy ñaanal sëriñ Cheikh Mbacké Lo mu yàgg fi, Yàlla dimbale ko li baayam yaakaaroon ci moom, yaakaar yu Yàlla bu mu tas, li taalibe yi yaakaar Yàlla bu mu tas ci barke Seexul Xadim. Lu rek laa ci doon wax, Cheikh Babacar. Waaw.
Jërëjëf. Bon ndongo li mbir maa ngi noonu.
Ñu ngi sant nag bokk yëpp, di sant réew mépp, di sant nag fi ma bàyyi ko di Colobane ak waa Colobane. Jërëjëf.
Kon loo yàlla na nga fi yàgg. Daayira Kawlax bi ñu ngi sant tey gërëm mboolem jàngkat yi ne Kawlax. Daaw am na ñu ànd, ren nag jàngkat yëpp dañoo mobiliser, ñëpp dañuy ànd ak yow wuy ji sëñ Cheikh Mbacke Lo ci bisub sëñ Touba bii. Nit nag boo nekkee moom ci dëkk am bis jóg mu ànd ak yow, mënatoo ko fay, ndax ku amut bis amut. Waa daayira Kawlax bii, góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp ñi ngi sant Yàlla, ndax kat bu doonu togg mën a ñor na. Sëñ Cheikh Lo mi la fi bàyyi yaa yekk cin li, ku lekkut yow, waaye dara manqué wul. Màggal gi lu si waay jéem mën nga ko. Kon nag ñi ngi sant di gërëm, di sant njaboot gi nag, tàmbalee ko ci Pape Sall mii ba ko mujj ci waa kër sëñ Ndaam yi, di sant yi sët yi la tàmbalee ci ndey sukkay ma fa Ndakaaru ba ci ndey Sall mi fi Kawlax. Ñi ngi sant ñëpp, ñiy gërëm ñëpp. Lu fi waay dajale woon joxoon ko ndey sukkay ñëw na fii, lu fi waay dajale woon ci ndey Sall ñëw na fii. Lépp boole nañ ko teg ko ci loxol Pape Sall, ñuy def ci bernde yi. Kon nag fu fi waay mën a nekk da xam ne lu waay defoon ci màggal gi ngir jëmmi sëñ Touba ak sëriñ Cheikh Mbacke Lo, loolee ak ci na. Jërëjëf, jont ak jàmm, yàlla nañ ko teewee ci barke borom Touba. Baas bi nag bu ñu waxee ñu ne waa Kaolack baas ñëw ci jàng tëdd di nelaw taxul kenn ñëw ci jàng. Bés bii ba jant bi so, kenn ku war a tëdd wërta am. Nit boo ko dee màggal da ngay màggal léppam. Kon ku reer na nga sol yére yi gën sa yoon, ñëw fanaan ci baas bi ci Fallou Ndiaye, te la nga yor sa poos nga di ko joxe. Bés bii day ku ko ragal man bokkuma ci. Bés bii ku ko ragal bokkuma ci. Ku yor dara bañ ko see def bokkuma ci. Lu ci waay def ren bu déwénee nga mën lu ko ëpp. Kon liñ denc dañ koo andi. Kon lu fi waay andi ci màggal gii na fas yéene ñiy jàng ak ñi nga àndal ñëw. Loolu mooy bernde. Nañ berndeel ñëpp. Ko fi taxaw nañ na sant, bu déwénee nga yàkkamtee ñëw ngir sëñ Cheikh Mbacke Lo. Waaye ab jàngkat bu la topp ñëw ba fii ñëw nga yor doo ko jox dara, jëroo topp. Waaye nag loolu amut, damay soññ waaye amut. Kon sant nañ baax sëñ Massamba Badiane, jërëjëf. Matar jërëjëf, ak mag ñi ñu àndal ñëpp jërëjëf. Mi ngi nii Massamba mu ndaw moom ñëwul, xëy naa fa démb waaye dafa am ngànt yaram wi. Massamba mu mag a ngi nii moom mii sëñ bi ñu ngi la koy won bu baax a baax. Waaw daaw. Waaw.
Mu ne lu sëñ bi daan wax.
Ku tële ñëwal, ku wopp ñëwal, ku wér toogal, ku wér toogal. Kon jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare. Noo ngi fii ci Ngaabu Daaru Lo ci màggal ak Ngaabu gi nga xam ne Mawlana Cheikh Mahamadul Fadil moo ko joxoon Serigne Cheikh Lo Ngaabu. Muy màggal koo xam ne li ko waral rek mooy ñibbisi gi nga xam ne Mawlana Cheikhul Khadim ñibbisi woon na ko bàyyi ko ci géej gi. Muy bis bu tedd, bis bu màgg, bis boo xamante ni bii ne mboolem jullit ñi war nañ koo fonk ndax lislaam da cee am ndam, waaye rawatina nag murid yi nga xam ne seen jàmbaari lislaam ji Cheikhul Khadim ci la am ndam. Noo ngi fii nag ànd ko waa daayira Tasawudu Sigaar, muy daayira bi nga xam ne jenn yitte rek lañ am, mooy ànd ak sëriñ bi fexe bis bi jag ci wàllu bernde, ànd ak sëriñ bi fexe bis bi jag ci wàllu organisation. Nu fas yéene àndandoo dundal bis bi ci ni ko Mawlana Cheikhul Khadim jàngale woon, mooy fexe rek ba dundalee ko ci bernde, togg aw ñam wu doy ak naan ya ak ya ca aju, jox ko ñi nga xam ne ñooy gani sëriñ bi. Waaye dundal bis bi it ci jàng alquran ak xasida, waaye dundal bis bi ci salaatu ala nabi, waaye dundal bis bi ci saafante suñu biir, waaye dundal bis bi ci taxawante. Kon daal ñu bokk xam rek ne noo ngi fii ci waañ wi, ci barab bii nga xam ne waa daayira Tasawudu Sigaar ci njiital Serigne Cheikh Lo Ndiaye ak mboolem ñi mu ko ànd ak at mu nekk ñu di ko baaxoo defee nii, muy di dajale seeni wërsëg, di bégal gan yi, waaye di bégal sëriñ bi, waaye dara taxut nag ñu ciy sonn ngir jaamoo ko Yàlla ak liggéeyale ko Serigne Touba. Kon nag ñuy ñaan rek lépp loo xam ne mbooloo mi ñoo ngi àndandoo di ko ci jëf mbaa ñu di ko ci wax, ñu daje ceeg ngërëmal Mawlana Cheikhul Khadim.
Muy bis boo xam ne nag saa buñ ci àggee, waa àdduna yëpp war nañoo xam ne ci la lislaam am ndam, ndax Serigne Touba bi muy wax def ne: "Ijaal ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamail xalqi nirana." Dana Yàlla jeexal naa liggéey bi, duyel nga ma ndabal teraanga, maa ngi ñibbi ak moom. Ndabal teraanga gi nag, mbooleem ku ci xewalu, Yàlla na doon sag texe àdduna, Yàlla na doon sag texe àllaaxira. Ndabal teraanga loolu nag, dañuy wax ne Yàlla daf koo ajoon ci kaw asamaan, mu mel ni daf ko doon dencal boroom. Bi Yàlla dogalee Serigne Cheikh Lo Ngabou ñëw, Serigne Fallou wàcc ko ne ko: "Yaay boroom." Comme nag ndab laa ngi noonu, taajal. Képp koo xam ne yéene na la ko, nga bokk ak moom xewalu. Ku la ko yéene wut, Yàlla yàgg yàgg bis dana ñëw mu yéene la ko. Kon looloo tax rek jullit ñi ak taalibe yi ak ñi aju ci kër gi, saa bu bis bi jotee daal, ñu ñëw ànd ak sëriñ bi, dundal ko ci bégal sëriñ bi, bégal njabootuk sëriñ bi, bégal jullit ñi, bégal taalibe yi. Kon noo ngi ñaan daal, Yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bëri, tajee cee ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Modou, kàddu bàyyi la.
Kon ñu jox kàddu gi Serigne Modou Kébé mi nga xam ne mooy trésorier daayira bi nga xamante ne si moom moo yor wàllu carnet beeg yëpp, lépp luñ ci def rek moom ci moom lay jaar. Serigne Modou Kébé, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di nuyu télé bi ak rajo bi nga xam ne moo ñu dalal, muy Rafah TV, di ko sant bu baax ci élément yi ñu boole ak seen liggéey. Ñu ngi koy rafetlu bu baax, di leen jaajëfal, di ñaan ne yal na Yàlla yëkkati leen ba fii yëpp àgg, ñu àgg fa wala fu ko gën a kawee ci barke Xaadimul Mustafa. Di ko wax comme ni ko sunu sëriñ waxee rek, màggal gi li ko waral leeralal na leen ko. Ñun waa daayira Tasawudul Sixaar bu Touba Ngabou, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di sant, ñun ñi nga xam ne ñooy njiital waa daayira bi, tànk ci turu président Cheikh Lo Ndiaye, tànk secrétaire Modou, secrétaire Cheikh Lo Isine, vice président Ndam Diouf ak trésorier Modou Kébé. Ñu ngi leen di nuyu nag ci turu Serigne Bàcc Mbaye mi nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy jiite liggéey bi, ak ñoom Jaañ, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Di wax ne nag liggéey bi noonu la, at mu jot nañ ci fas yéene a jàpp. Ñu xam ne rek ndamal sëriñ bi mooy sunu ndam. Te it wax dëgg Yàlla am li fi Sëriñ Tuubaa indi ñu war koo jëriñoo. Kon nag ku ci dugal sa loxo rek, ñu ngi lay jaajëfal, di ñaan ne Yàlla na nga tombek barke ba ak xéewal yi. Wax dëgg Yàlla sant nañ góor, sant jigéen, sant mag, sant ndaw, di wax ne ñun de ñoo nekk ci buntub liggéey bi, waaye wax dëgg Yàlla jaajëfal nañ leen, ndax laaj dafa métti te ñoom ñi ngi joxe, te suñu joxee ba pare boole kook seen Pastef, tëj seen i kër ñëw di dundal bis bi. Kon nag dañ leen di booleeg borom bis bi rek, muy Serigne Fallou mi ko joxe woon ak Serigne Cheikh Lo Ngabou mi mu ko joxe woon, ci turu suñu jawrin Sëñ Cheikh Mbacke Lo, di leen ñaanal fan wu gudd lool waandu ko wér. Yàlla nañ ko teewe at yu bare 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 ci barke Xaadimul Mustafa.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Yéen bokk julli yi, bokk taalibe yi, noo ngi fii ci Ngaabu ci màggalu sëñ Cheikh Lo Ngaabu, 20 fani Korite yi nga xam ne gi Sëriñ Fallu Mbàkke moo ko joxoon ne ko bu ko dara yàq. Boobaak léegi it dara yàqu ko, ñu ngi koy màggale mu waree. Ren jii nag ñu doon wax, waxal na bu njëkk ba woote ba ñëpp ñëw nañ. Léegi li ñuy def mooy ñaan ak sant képp ko xam ne kii daal ñëw nga, Yàlla na sunu borom faj say aajo tey ak ëllëg. Ku bëgg la ñëw te mënoo ñëw, yéene ñëw, Yàlla na Yàlla defal tuyaaba ji fekk la foofa. Ndax sëñ Fallou ba mu ko jox bis bi da ko ne ndab la loo xam ne lii ñëpp xaj nañ fa. Ndab li nag taaj nañ ko fii ci Ngaabu, woo nañ ci ñëpp, yéene nañ ci ñëpp. Yàlla na ci Yàlla suñu borom jëriñ Sénégal gépp, jëriñ ci réew mi yëpp, jëriñ ci jullit yëpp, jëriñ ci àdduna bi. Sëñ Fallou Mbàkke mi nga xam ne mii nag moo ko joxoon sëñ Cheikh Lo, noo ngi ñaan ci barkeem, luñ fi ñaan tey ji Yàlla na ko Yàlla nangu, luñ fi mas a ñaan Yàlla ko nangu, bu ëllëgee luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñoo ngi ñaanal sëñ Cheikh Lo, sëñ Cheikh Mbacke Lo, Yàlla suñu borom yàggal ko fi. Ñaanal sëñ Sidi Mokhtar Mbacke ak sëñ Mountakha Mbacke, sama borom yàggal ko fi te wéral ay cëram, barke borom Tuubaa Mbacke. Ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant yéen ñëpp, barke borom Tuubaa, jërëjëf.
Wasalaamu ala sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen baal àq. Di nuyu Serigne Cheikh Lo mi nga xam ne mooy kilifa kër gi te doon woote bis bi. Ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel ci bis bu sedd bii nga xam ne moom la ñuy def fii ci Ngaabu, muy bis boo xam ne murid yëpp a ko war a màggal. Yàlla defal leen tawfeex ba seen waajur doon ko woote, muy bis bi nga xam ne ci la Seyxul Xadiim ñibbisee ñëw fii ci Daaru Salaam, muy bis bu am solo ci jullit yëpp, rawatina taalibe yi. Muy cër bu rëy itam nag, ndax mboolem lu murid yéen wut ndam, bis boobu ci laan ko amee.
Yàlla dogal Cheikh Mamadou Fadi joxoon ndigal Sëñ Cheikh Lo mu koy màggal. Ba tey doomam ji Sëñ Cheikh Mbacke Lo nekk fi di ko wéyal. Ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax te di ñaan Yàlla mu yàgg koo taxawee, yàgg koo wuute ca mboolem lu ñu fi def ci jàng alxuraan ak jàng xasida ak i jullee ki sàbbaale ki taxliil lépp sunu borom nangu ko. Ñu ngi ko ci ndokkeel di ndokkeel jiitu yëpp, nga xam ne lii lu am solo la, fàttaliku bis mel nii. Sunu borom moo digle ñuy fàttalee, ndax fàttalee dafay jariñ lu bari. Kon nañu ci fàttaliku bis bi, fàttaliku rek li ci war a fàttaliku mooy xam ne ki ñuy màggal mooy ki nga xam ne dafa bàyyi woon këram 7 at, nekk ko ci biir ay noonam, te dara taxu ko woon a jug lu dul lu dimbale jaam yi ak taxawal baatu Yàlla rek. Mu nekk ci moom ndong wéet ca lool ba dellusiwaat fii mu dëkkoon, am ci ndam lu rëy rëy rëy. Ba ndam loola moo tax ñuy war a màggal gu mag gi ngay dégg, loolu moo ko waral. Kon nag lu am solo la ci jullit yëpp, rawatina murit yi. Ñu war cee jàngat bu baax a baax nag, ndax xam ngeen ne jamono ji doon waar loolu fi mu ne. Ñu war a góorgóorluwaat ci delluwaat ci ab yar ak taalibe ak jàng, ndax Sëriñ Tuubaa loolu rek moo doonoon mission. Te am na mel na ne yar bi léegi day bëgg a manqué, ba tax yi ñuy dégg ci réew mi ci ay jaraa im doy waar lool. Ba bu set nga dégg loo xam ne kenn mësu koo dégg ci réew mi ci ay ñaawteef yu am ci doomu aadama yi, te loolu dara wëralu ko rek lu dul ñàkk ab yar rek. Sëriñ Tuubaa fekkoon na sunu maam yi di jàng Alxuraan lool, di ko mokkal, di jàng xam-xam, di dooni fóore, waaye ab yar moo moom la manqué woon. Sëriñ Tuubaa moom la fi indi woon. Moo tax ba muy jàngale ba yàgg mu jekki-jekki wax ne ku fi njàngum kese képp indi woon na nga dem seeti kuy jàngale, waaye moom léegi day defar boole kook jàngale. Defar googee nag war nañ cee góorgóorlu bu baax ñun ñëpp nag, delluwaat ci njaboot, ci sunu njaboot ak suñu taalibe, yar leen yarub sëriñ bi, ba lii nga xam ne mi ngi raam ca ñag bi wut suñu ñu teel ko gàttanu ba du agsi. Te loolu mooy ñàkk yor bu gone yi, ba tax ba bu set nga dégg loo xam ne ñooy reyeen wu ñaaw, rey gone, rey jigéen, ak wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw yëpp, te waa réew mi rek moo ko am. Loolu nag li ñu ci delluwaat mooy delluwaat ci yarub diine bi, waaye dellu ci yarub Sëriñ Tuubaa bi, te xam ne jàng baax na lool, waaye jàng nag teewut a dëng, teewut di def lu baaxut, waaye ab yar dëgg boo ko amee nag yooyu mën nga cee mucc. Kon nag naan fonk ay yar bu baax a baax, yar Sëriñ Tuubaa boobu, di jàngal suñu gone yi njàngum diine, waaye di yar yarub diine ba ku ne xam sa bopp. Ndax nit moom bu xamee boppam rek du jëf lu mu war a def, waaye bu xamut boppam nag mooy tax muy jëf loo xam ne lu muy rëccu la, wala ak mbokk ay bokkam di ko rëcc. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di leen ndokkeel bu baax ci bis bi, seen ñaan Yàlla Sëriñ Cheikh Mbacké mi mu yàgg koo taxaw, yàgg koo woote, ci lu mu ci def ci lu baax rek sunu borom nangul ko, def ko téere yiw waajurum ak maamam, def ko téere yiw suñu yaakaar tey ëllëg Seexul Xadiim. Ñu ngi koy ndokkeel baax, di leen ndokkeel Abdou Karim, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.